Lan mooy doxi bandi bandi? Wan ma, wan ma doxi bandi, doxi bandi bandi. Wan ma, wan doxi bandi.
Ndar mu ndaw. Ah, maaleykum salaam.
Père.
Ci loo nekk?
Naam.
Sant Yàlla ak yonentam rek. Sant rek.
Fii mooy kër Diop Fall?
Waaw, Ahmed Diop Fall mbëkk lañ may wax.
Dobsu laa laaj, Dobsu, Dobsu.
Kan?
Dobsu.
Du si ni aw ma doom.
Waaye fii la dëkk.
Man Yàlla daa dogal benn doom laa tudd, moom laa am ci kaw suuf, moom laa ko jur sama goño.
Man fi may seet fii la nekk te Dobsu la tudd.
Xam nga May ma Ayda.
Naa papa.
May ma yow. Ñëwal rek. Dinañ xam ba xam sama doom ngay laajte wala déet.
Nii kii laa laajte. Ah, wala.
Papa.
Kii laa laaj Fall.
Léegi ba nga ko laajee ba pare, yéen ñaar lay déglu.
Kii sama alal la.
Sa alal. Booy, wëlbatikul booy.
Waaw, lan mooy loolu?
Wëlbatikul. Taxawel nii.
Waaw papa, man pour lan may wëlbatiku? Man kii laa bëgg, papa.
Booy, Yàlla daa dogal. Booy, kii sama doom la. Yow booy doxaan ma. Kon yow li may génn kër gi di dem marché kër ndaamaak raas ak yëpp, booy bi yaa ngi koy doxaan. Yow est-ce que ñëfu la sax yow?
Papa, man kii laa bëgg, kii laa doon wax benn jour.
Kii Ah, kii nga bëgg yow?
bu toogoon fii di foo man ak yow. Waaw.
Merci. Caleçon ba. Caleçon bu tilim ak sawaayam mu mel ne sang lañ yu wun adopté. Kii mënu laa yor.
Ma bëgg ko, papa.
Ñu sax la jaar fii.
Ah papa.
Waaw, ba ma gisaat. Man maay dirigé sama kër yow. Yow am nga looy dogal sama kër yow. Sa xeesaay, sa ndawaay. Yow xam nga lan la. Góor goo gis muy xeesal wala góor goo gis muy sol caleçon doo sentir doo am digg. Yow Yàlla daa dogal bu ma la mayoon sama doom sax doo ca man dara yow. Yow est-ce que sa lawar weer dina jóg yow? Musa la génn sama kër.
Pare nga.
Pare booy sa kër pare, xam nga la kañ lañ koy wax sa baay ak sa ndey.
Pare nga.
Génnal kër gi yow.
Wax nga ba pare.
Waaw.
Dag may déglu ma wax.
Maa lay déglu.
Man la caat, ku ma xamul dégg nga ma. Sa doom yaa ko tuddee nan xaw ma Ayda xaw ma, mais ëppoo ma ci dogal, maa ko fekk ci ndeyam ak baayam tuddee ko Dobsu, kon kooku ëppoo ma ci dogal.
Booy yow defal ndànk rek. Man mii baayam jur ko jur gu metti, man ak ndeyam ñu nekk ca lal ba di kërti kërti fa yàllaaw ba ma jur ko mu dem hôpital.
Cër bi ci am moom laa ci am. Ëppoo ma ci dogal.
Booy génnal sama kër.
Yow père, yow la kan ba may génne kër gi?
Booy, man la ñuy wax Oustaz Ahmed Diop Fall nag. Génnal, génnal sama kër, génnal sama kër booy.
Pare nga?
Waaw.
Caleçon gu tilim googu ngay wax jotewut ak mbëggeel dara. Yow dama laa fekk nga yar ay xar ak i ngooñ. Gis nga li nga yor nii, caleçon gu tilim gi mën na koo jënd.
Da ngay fen.
Xoolal fi ma la fekk nii.
Da ngay fen.
Fi ma jógee soo ko xamoon doo danga may woowal sa doom mu may sukk di ma raamal.
Sa baay di ko sukkal di raamal ba pare. Booy génnal sama kër, wax ji daa bëri. Génnal.
Maa ngi dem.
Waaw.
Te dinaa fi ñëwaat.
Boo ma sa ñëwaatee.
Te su ma ñëwaatee yow yaay ki may sukkal.
Xanaa bu Waaw.
Li nga doon sama papa. Taxut ma lay jox lii de. Li ma lay jox nii.
Booy bëgguma sa weccet.
doom moo tax ma
Booy man duma laal weccet, bëgguma sa demal rek nga naan li ma lay jox Ngay lëfër.
Lii damaa bëgg nga jënd ci ngooñ. Yokk ci sa xar mi. Ni rek ak jàmm am. Goreel dégg nga.
Ah booy bii booy bii bu baax bi la de. Wala dëgg nag, borom caleçon bu tilim foo ko fekk day am jom cim. Waa na nii la nag, bu ñuy doxaan si sa doom foo nga yëngal ndax ñu may la seen taw. Ada. Oh no. Waaw noonu la rek na ci rek cim doxaan ma dem fa la ca ñëw.
Ba joxaleen ma ko foofu benn mbuusu bisaab waay. Waay déet waay.